Du ko saax-saaxe. Lamb ji léppam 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 mi ngi si, parce que lamb ji xam nañ foo xamante ni su daanee Zarko xam na fu mu koy yóbbu. Te li am solo rek mooy ko na ko jox cër, xam ne Zarko mag la, yàgg na si làmb, mais ba tey bokkul, parce que xaada xale la, Zarko mag la. Normalement Zarko dafa war a dem mais Ada ñëw, mais nag lu koy yóbbu fulla ak fayda la.
Bun xeexee, bun xeexee.
Ada jàng na lépp, pare na lépp, pare na lépp. Làmb nag bëre noonu wax ak dóor, pare na lépp, lépp pare na ko. Jërëjëf.
Zarko, Zarko, déggal xale Fass bi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Déggal xale yi ñu doon. Waaw waaw. Cey loolu. Waaw waaw. Déggal li xale yi di wax. Waaw waaw. Cey waaw waaw. Cey Ada, cey Ada, cey Ada, cey Ada. Oh, xale Fass léegi jaayu. Waaw waaw. Waaw waaw. Ada jaayu na. Waaw waaw. Dafa lu gaaw. Waaw waaw. Cey. Cey. Yëkkatil cey, yëkkatil caméra bi. Yëkkatil caméra bi waaw. Oh, xoolal Ada Fass. Cey, déggal loolu. Waaw waaw, la ma si ko fii. Oh, xale bi jaayu na. Oh, xoolal xale Fass bi. Cey Ada Fass. Boo xoolee lii. Waaw waaw. Cey. Waaw waaw. Waaw waaw, xoolal Ada Fass. Cey. Ngani. Ah. Déggal loolu. Waaw waaw. Waaw. Cey. Ah ah. Waaw waaw. Waaw waaw. Ada Fass. Oh. Cey. Waaw waaw. Oh, jaayu na. Oh. Cey. Ah. Cey. Teggin. Oh. Ada Fass. Oh. Déggal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw. Oh. Waaw waaw. Déggal loolu. Oh. Déggal loolu. Cey loolu. Waaw waaw, cey loolu.
Ada ngoog, déggal loolu. Oh, xale bi jaayu na, xale bee ngi wane boppam. Oh, lamba ngi ale, déggal loolu. Waaw waaw, déggal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw, déggal loolu. Waaw waaw. Waaw waaw, déggal loolu. Waa Fass génn nañ. Waaw waaw. May ma benn 5 minutes rek ñëwaat bàyyi. Waaw waaw. Xoolal, mën nga yëg ci kaw moto bi. Waaw waaw. Ndeysaan.
Ñaari champion yi ku ci nekk nuyoo nga ak sa ay supporters. Ci kanam tuuti dinañ leen bàyyi ñoom ñaar bu ñu toogee ñu nuyoo ñoom ñaar ñu waxtaan. Waaye mbokk yi, balaa ñuy dugg ci bisu le 15 ba jàkkaarloo champion yu mag yi ma toog ma jàkkaarloo.
Topp ma rek. Tegal ma kii bi, wëlbati ko rek mu leer.
Awa Balde mu ñëw fii ñu waxtaan ndax bisu le 8 janvier moom lañ ko tuddee te 8 janvier man mooy sama anniversaire.
Mën nga toll fii di ci
8 janvier ci laa juddu woon.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Président, nuyu naa la.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Baa yaa ngi am jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Père, bi nga duggee fii lan la la def?
Mi ngi ànd ak sant.
Waaw, sama xel dafa dem ci lu bëri. Waaw, sama xel dafa dem ci Mbaye Gueye, dem si Moustapha Gueye, dem si Fass mu njëkk ga, voilà.
Tey Ada Fass di dajanteeg Zarko, xale boo xamante ni Grand Yoff la dëkk. Tey nga présenté ki nga xamante ni mooy Ada Fass la 15. Tey lan nga ñuy wax ci bis boobu?
Waaw, bés bi moom day bés bu rafet si làmb, bés buy dekkilaat làmb, bés bu làmb soxla woon. Waaw, ñuy ñaan rek ñu dem ci non violence. Waaw, violence moom amul benn njëriñ ci làmb. Waaw, boo ko defee ba pare da nga koy rëccuwaat, amul benn njëriñ ci làmb. Nañ ci dem si jàmm ak salaam. Waaw, jëli ndam li indi ko fii.
Ada Fass di bëreeg dajanteeg mbër moo xamante ni day xeex day bëre. Tey boo doon yab Ada nga xamante ni day présenté Fass, lan nga ko war a wax?
Waaw, Ada dafa am ñu ko entouré, ay mag ñoo ko wër. Ndax sa xel bu demee si Djily Mbaye mi, ay Kayre de wax, ay Soose, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi si ginnaawam di ko jàppale. Kon amul dara lu ko jaaxal si làmb. Waaw, bëre mi ngi si moom ba pare, ndax juddoo Fass, yaroo fi, màggee fi, kenn mënutul wax dara si mbiru bëre si yow. Li ñu des mooy respecté adversaire am, ñëw si yar ak tegin, jël ndam li indi, loolu rek moo ca des.
Muy bëreeg mbër moo xam ne day xeex day bëre, muy mbëru Grand Yoff, ko ku nekk xam nga ni Grand Yoff na mu mel.
Waaw, Ada ñi mu bëreel ñuy xeex bëri nañ, waaye kuy xeex bu fekkee ne sa coup du jóg amatul njëriñ. Bala ñuy ngay xalaat yëkkati coup, làmb ji jeex na. Loolu moom ku yéex du gis làmb ji moom, loolu maa la wax loolu.
Lan la ñuy xaar ci mobilisation bi?
Waaw, mobilisation bi nag comme d'habitude rek. Waaw, man fi ñu toll nii loolu moom a gën a dépassé sax, ndax mobilisation bu yokkoo, mbooloo yokku, dafa war a am mesure d'accompagnement. Ndax fi mu ne nii xale yi kenn mënu leen maîtriser kenn. Waaw, te ñëpp siy rax tamit, ñu bàyyi xel loolu. Te fu ne la ñuy jógee, jógewuñu Fass rek, li wër Fass yëpp, Ndakaaru yëpp la ñuy jógee di ñëw. Kon service d'ordre bi lañ leen gën a ñaaxaat, ñi ngi rafetlu seen liggéey nag, ndax ñëw na fi ñëwin bu rafet, te boobu léegi ñu ngi teg lépp ci ordre. Waaw, nañ ko jàppee noonu ba bés ba jot. Waaw, ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm.
Ada Fass nga xam ne ñëppay ñëw comme ni nga wax. Même waa Grand Yoff dañuy ñëw. Ndax xale bi moo màggee noonu. Tey boo gisee Djily Mbaye, gis Socé, gis Kéré 2, maanaam lan la lay def ci ginnaaw xale bi?
Waaw, damay gën a am confiance, damay gën a am confiance, ndax ñooñu ngay wax noonu yëpp dama leen gunge seen làmb. Djily Mbaye sama kër la doon ngem moo saa su ne. Waaw, ñu doon ànd, doon sama xarit bu wér a wér, nga xamante ne saa bu bëree ñoo ànd dem bëre ji. Yaa ngi dégg, kon su ma gisee tey mu nekk si ginnaaw Ada Fass, sama xel day gën a dal, day dal lool lool lool, rawatina na ñoom Kayre 2, Socé mi. Waaw, ku nekk gis na jàppale bi mu koy jàppale. El Hadj Koundoul aussi fàttewuñ ko, ndax bi ñu créé écurie bi ba léegi am na 14 ans ci ren, boobu ba léegi moo yor xale yi di leen tàggat, voilà, di jóge yéen ñoom di daanoo ñoom ba tey Yàlla may ñu lii mu ñu may muy Ada Fass nii. Ada phénomène la. Waaw, làmb 10 at yu ne da ngay gis phénomène bu gën la, 10 at yu ne nga gis phénomène boo xamante ne kenn du xam fan la jógee. Ada Yàlla moo ko fi indi, yaa ngi dégg, dugal ko ci làmb, jaaral ko ci 5 ans la amagum ci làmb, 5 at la amagum ci làmb. Bi ñuy créé écurie bi Ada 12 ans la am. Kon kooku xalaatul woon na sax dina dem bay bëri ji. Ñu tuddee ko Ada Cimikaay. Li tax ñu tuddee ko Ada Cimikaay mooy moo naan tey yëre yi. Bu gaa yi di entraîné mooy téye yëre yi, mooy téye montre yi, mooy téye téléphone yi ak yëpp. Ñu tuddee ko Cimikaay. Waaw, muy dem di dem et puis jàngee bëre si keppaaru Yékini 2 ba jëloon Arena Tour ba, Onga Ndiaye bi jëloon drapeau chef de l'état, ñoom Sator, ñoom Modou Café ñële, yaa ngi dégg, si keppaar boobu la màggee, ñoom BMW.
Kon Ada bëre mënu ko jaaxal, wax dëgg yàlla bëre mënu ko jaaxal.
Ñu xaar bis bi mobilisation bi ak ñi nga xam ne mooy sécurité bi.
Waaw, mobilisation moom dafa yokk ba jéggi dayoo. Waaw, dafa yokk ba jéggi dayoo. Moo tax li may waxaat rek mooy mesure d'accompagnement yi. Nañu yokk sécurité bi, mobilisation bu yokkoo dañuy yokk sécurité bi. Loolu moom dañ koy adressé directement promoteur bi. Xam nañ ne sax moom du sàggane dara ci làmbam muy Pape Abdou Fall. Waaw, te gis nañ Fallou Ndiaye si wetam tamit, donc jàpp nañ ne dinañ gën a yokk sécurité bi, gën a yokk service d'ordre bi ba nga xamante ne dina am gox bu nekk dina am service d'ordre bu mu yam si stade bi kese. Waaw, service d'ordre dafay accompagner gars yi ba stade Grand Yoff ak Fass. Waaw, loolu daal laa ci xam.
Jaajëf président.
Waaw, ñu ngi lay rafetlu bu baax di sant am boxeur. Waaw, moom mi ngi ñuy jàppale bu baax a baax. Waaw, moo jàngal xale yëpp xeex. Zarko nag mu jàpp ne dafa mën xeex ba xeex ak Ada.
Zarko nee na Ada du xeex.
Waaw, baax na, bu bés baa rek dinañ xam. Ah, Ada dafa jàng xeex, jàng bëre, bëre mi ngi ci moom ba pare, mi ngi ci moom ba pare. Waaw, dafa doon mottali rek ci xeex bi.
Kon Ada ñu xaar ko ni dana xeex.
Lu mu laaj rek, làmb booy dem lépp ngay yóbbaale. Du bàyyi dara fii, lépp la yóbbaale, bu demee lépp lay indi tam.
Zarko nee na da koy duma.
Waaw, dina leer, dina leer, loolu moom duñ ci wax wax bu sori. Waaw, ku ne xam na Ada kenn mësu ko duma ci làmb. Waaw, kon Nañ xaar na 15 daal.
Kon ñu xaar la 15. Jaajëf président.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Aba, nuyu naa la.
Baye Fall, maa ngi lay ziaraat.
Baa yaa ngi am jàmm.
Sant Serigne Touba bu wér.
Aba, bi nga dugg see fii lan la la def?
Waaw, lañ naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Yàlla dafa def mun naan sax fii lañ fanaan. Lépp nag tey li ko waral mooy sunu bisu xarit, sunu mbokku taalibe, sunu gaan, waaw, sunu lépp si ñun, waaw, di kenn si ñun, waaw.
Saa yu soo gis Aba si ginnaaw Ada Fass, maanaam sirru bi lan la dëgg-dëgg?
Waaw, dëgg-dëgg mooy li ñuy dund rek, dañuy dund isbul ak quoi. Boo tourné si ginnaaw Ada gis fa Aba tamit, ni ngay gisee Ada si ginnaaw Aba, Aba tamit boo tourné si ginnaaw noonu ngay gisee Ada. Li may wax nag, waaw, moom maa ngi moom ànd nañ ko daal, xam nga, muy sama nit, di sama waay, di sama mbokku taal, di sama lépp. Ada man ak moom dunduñu sax ay affaire mbirum làmb, dafa rafet, xam nga, mu doon sama waay daal. Ada maa ngi moom sans frontière la, waaw.
Ada Fass Zarko la 15. Ada Fass Zarko, ñu ni arbitre tëj géew. Zarko nee na da koy tuuma, da koy daan.
Non, loolu ay waxul làmb la rek, mais Ada Fass boo koy tiim naan ay koo xamante ne sant yàlla, ah, mais musuñu man boo ko bi ñu ko dalee ànd ak moom ba léegi musuñu gis boobu foo xamante ne ku jël na ko yàq làmbam wala yu demee noonu. Côté boobu moom wax dëgg yàlla nañ wax leneen quoi. Waaw, ndax moom gëm na boppam, ay wàllum ay coup yooyu moom non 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 loolu.
Zarko nee na Ada Fass du xeex. Bëre bi rek la
Waaw, Ada ba léegi nii mun naa ne gars yi gisaguñu mun bëree ma mun xeexam. Waaw, mais chaque jour nag lambam biy ñëw, chaque jour rek gars yi dinañ gis lambam bu ci nekk na muy jaale jël bu muy daan sa morom doon benn.
Mais ak Zarko.
Ah, mais
Zarko nee nañ du Coly Faye 2.
Zarko du Coly Faye 2, mais tamit Coly Faye 2 tamit du Zarko. Waaw, wallahi azim, Coly Faye tamit du Zarko. Mais am na si leen loo xamante ne nee nañ la xale day màgg, xale day màgg, wallahi azim. Ndax Ada dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, mais le 15 janvier
May ma benn 3 minutes.
yàlla nañu yàlla may ndam ci kàttanu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Maam Thierno tuuti.
Ata am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér a wér a wér a wér.
La 15 mobilisation.
Mais yow tey ñëw nga lii, yow tey gisal sa bopp. Ñëw nga yow tey gisal nga sa bopp. Ñëw la, waaw, mais yow le 11 janvier tamit ñu ngi woo ñëpp. Non, 11 janvier dañuy woo open presse bi, di ci woo Sénégal, di ci woo monde entier. Bépp supporteru Ada Fass nekk rek ñu ngi lay woo. Waaw, ñu ngi la ci woo ci lu wér, waaw.
Aba, ñu ngi lay jaajëf.
Maa lay sant lu wér, baay.
Jaajëf Aba. Waaw, mi ngi noonu. Wéyal foofu. Waaw, mi ngi noonu. Cey. Waaw waaw.
Waaw, man am na
Waaw waaw. Cey Ada Fass.
Moo ko gën a doon bay daaru fuuf.
Zarko nga yëngal Grand Yoff. Sama artiste ngoog, nuyu naa la.
Waaw, maa lay ziar.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tey ñu gis nga dugg ci Fass, mel ni leneen nga yëgaat.
Waaw, maa ngi nuyu à travers monde entier ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp di leen wax ni ah, bu ma gisee Fass c'est normal, parce que boo dëkkee Medina xam naa ne doo dem Grand Yoff di faral Ada, di faral ay Zarko.
Ñun Medina lañ dëkk ak Fass, Gueule Tapée, Colobane, Niayes Thioker, ville Dakar. Loolu lu fa xew ñun dañuy gis. Tey bu ñu gisee Fass, sunu xarit Ada Fass di sunu doomu ndey, di ko ñaanal ndam lu sedd guy. Yàlla na ñoo xool, ah, Yàlla na ñoo xool Zarko mu daanu.
Mu mel ni boo dee woyal Ada Fass sa xol day neex, da ngay yëg leneen.
Waaw, parce que man ak moom du tey nag, du tey jii nii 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 rek écran yi ñëw, gars yi gis ma. Li may wax LP man na maa seede. Avant muy bëre premier combat am arène, moom ak double moteur, seen carrière dama am lu ma ci marqué. Barki Serigne Bamba, mu ngi nii toog, mais moom dama bàyyi ma fenn. Kon tey bu xewlee li ma ñëw, fierté la ci man te mbégte la ci man, barki Serigne Bamba.
Am nga mbër mi muy daje.
Waaw, Zarko comme bëri yeneen bëri rek, ah, comme yeneen bëri rek, comme yeneen bëri rek. Zarko moom comme yeneen bëri day ñëw, Ada Fass jàpp ko daan ko.
Zarko day xeex, day bëri.
Du dara, du defe dara. Barki Sëñ Bamba du def kii.
Grand Yoff la dëkk de.
Grand Yoff ay Baye Fall, ay réel ñoo fa dëkk, ay nante, ay ngaaka dëkkuñu Grand Yoff. Ay Baye Fall, ay réel, ay nit carrément ñoo fa dëkk. Ay dof dëkkuñu fa, ay leneen dëkkuñu fa, ay nit ñu bëgg seen bopp, civilisé, di set lu set. Waaw, bëgg dara moo tax ñu dëkk fa.
La 15 ñu ngi lay xaar nga ni der yuuxu.
Waa la 15.
Roof booy bi tàngoor.
La 15 suñu yëf la, barki Sëñ Bamba. La 15 dinañ dégg lu bees sax Ada Fass door non.
Gis nañ Boy Niang ak fi mu fël.
Waa non.
Xamante ne mooy Fan Ndiaga ak fi mu génn ak moom.
Waa di ko nuyu sax passage Fan Ndiaga sama mag, sama mag la. Di ko nuyu parce que man ak moom jaar nañ fu ni. Assane Ndiaye yóbbu nañu Bawol fu ni, ci àll bu ni. Dem nañ fu ni, mbapat bu ni. Bu seetaanee li may wax dina xam li may wax. Dem nañ fu ni. Di leen bëggee nag, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre site bi ak di wax gars yi nan ko suivre parce que man dama koy bàyyi xel, barki Sëñ Bamba. Bég naa.
Da ngaa baax, jaajëf. Mi ngi noonu. Dégg nga loolu. Ba léegi Ada Fass a ngi toog jàkkaarloo ki nga xamante ni